Mangook mbokk yi, seen émission Gindi dooratina, ñu ànd ceeg yéen ay bés bu nekk ci waxtu wi, nuyu auditeur ak téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Walfadjri ak internautes yi ñuy bàyyi xel ci Solution TV. Ñu dalal sëriñ Abdoul Aziz Diaw, mooy suñu gan, ñu ànd ko ak moom ci waxtu wu nekk, di borom xam-xam boo xam ni yàgg naa leen ko présenté, waaye nag li ñu naan wax waxaat du bari ay wax, waaye présenté ki ngay nekkal la. Mu nekk nitu Yàlla boo xam ni ku ràññeeku ci xam-xam ci wàll gi mu nekk la, ragal ci Yàlla loolu yàgg naa leen ko wax. Xam-xam ba lu am solo la, macha Allah, lépp lu ci gëstu yi lu am solo la, mais ragal Yàlla ci métier moo am solo. Moo tax xam-xam bi mu yore, man damay wax ni docteur ak police ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ si, bu ñu àndul ak ragal Yàlla rek dafay xaw a doy waar, ndax ku ci nekk da ngaa yor lu mën a tukkal àddina. Kon nag gannaaw ba mu ko ci boolee muy ragal Yàlla, loolu mooy li ñu gën a gondi ci moom. Loolu yi waral nag seen émission Gindi di ko dalal, ñu waxtaane lu jëm ci wàllu plante ak lu wàllu jëm ci wàllu ñaan Yàlla. Baye Assane Mesere lañ ciy àndal, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a ñëw ci waxtaan wi.
Xanaa sant Yàlla bu baax, gërëm Abdoulaye mi nekk si xarala gi mu doog topp, waaye di ndokkee ñi ñuy bàyyi xel ñëpp te di leen encouragé, di leen nuyu, di nuyu Alaaji Sanjogo, ñëpp ñi ñuy bàyyi xel son bu, waaye di siyaare bu baax Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom Sëriñ Jim Ndiaye borom Touba Kaymoor, wala boog borom Kaymoor rek, maa ngi siy dugal Touba, mais benn la. Ñu leen di siyaare bu baax waa Kaymoor gépp, di leen ñaanal raison boobu daal. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di ndokkeel bu baax na ñi bàyyee xel. Macha Allah daal, kontaan nañ si. Kon ñu ngi teg nuyoo bi si loxob Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom Sëriñ Jim Ndiaye. Demoon na penku ba ñëw na si jàmm, xam naa daañu ko siyaare ji bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Mi ngi noonu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax ni taxawaay ba ci réew ma rafet na, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi ko mu nuyoo ci réew meeg biti réew.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi habli hukman wa alxiqni bisaalihin. Alhamdulillah ala nihami alqaili fi kitaabi alaziz: ud'uuni astajib lakum. Wa usalli wa usallim ala sifaahi al abdaani walxulubi wal arwaax sayidina Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aqusu abraka tahiyaat li saahibi Solution TV sil injazati al kubra Alxaaji Sanjoogu Mbeng wa mudiri Solution TV Sëriñ Souhaïbou Diop wa salisil ahdaai Baye Assane Mesere wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna. Wa ad'u tahiyaat li zu'amaai diinina fi yadi Si Abdoulaye Sëriñ Jim yuballiquha alayhim. Wa uhayyi zu'amaa addunyawiyin wa raisa xisbil Pastef mahalla siqati sénégaliyin wal ifriqiyin Seydina Ousmane Sonko. Wa shukran lakum wa antazir ma indakum min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sa résumé bu gàtt. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla bu baax, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziyaare bu baax borom Solution TV, Alaaji Sanjoogu Mbeng, borom réalisation yu mag yi, di ñaan Yàlla teg ko loxo te bu mu ko teggi mukk. Noonu la ñu nuyoo bu baax directeur Solution TV Sëriñ Souhaïbou Diop, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, Yàlla mu mën a téye nit, Yàlla na la téyel say tànk te booba doo daanu. Di nuyu bu baax troisième personnel bi, Alaaji sa Assane Mesere, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di am kontante. Noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel buy liggéey si kër gi. Moo xam sëriñ Son Modou Diouf la, wala Top, wala sëñ Fallou Gumba la, wala sëñ Abdou, wala soxna maa jigéen ak soxna Aysa, ak bépp koo xamante ne yaa ngi jàpp si liggéey Solution TV rek, ñu ngi lay jox suñ nuyoo xol. Di nuyu nag bépp personnel boo xam ne yaa ngi seetaan, yaa xam si biir réew mi ngi nekk wala bitim réew. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa diine yi, teg ko si loxo ci Abdoulaye mu jotal ñu ko mboolem xalifa généraux bi yeew si biir réew mi ak seen i njaboot. Di nuyu bu baax kilifa aada yi, di si jiital président Macky Sall bu Yàlla teg si bopp réew mi, di ñaan Yàlla teg ko loxo ba 2024 mu am gàllankoor. Noonu la ñu nuyoo nag ki Yàlla jiital si xolu sénégalais yi, mooy yaakaaru Sénégal ak Afrique, mooy ku ndaw ñi tiitaroo te du leen tiital, mooy Seydina Ousmane Sonko, borom natt yu bëri yi. Di ñaan Yàlla nattoom yépp Yàlla soppil ko ko mu nekk bànneex ak weer gu yaram ak féex ak afiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci nuyoo bu jotal boobule, mbokk yi, kon li ñu bëgg a waxtaanee rek, junj naa leen ko, ay numéro Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi noonu, mi nga fële ca Thiès ci waxtu wi. Fii la nekkoon nag ci Dakar, yàgg na fi lool, ba waxtu wi nag mu dem ci kër ga nga xam ne mooy kër ga, kër boppam ca Thiès. Ni ma nag maa ngi fii toog liggéey fii, lépp loo xam ne daal lu ñu war a jëflanteeg nit ñi la, bu ñu ma fi fekkee dinañ ko faj. Assane, kon ñu doore ci li mënta ñàkk rek bala ñoo xuus ci liggéey bi, muy wàllum seet. Defe naa mënta ñàkk, ci la ñuy dooree.
Wàllum seet, Sëriñ Abdoul Aziz, ci loolu yi la ñuy dooree. Foo si toll?
Xam sa mbir, xam sa sarax, sa aajo faju, Sénégal jëm kanam. Jullit bu ne war na see bàyyi xel, wala du jullit sax, doomu aadama bu ne war na see bàyyi xel. Te it Yàlla lépp loo xam ne am na ko tam nekk si nguur gi rek, nguuram gi rek, jox na ko jaami Yàlla yi. Dafa am benn nitu Yàlla bu mag mu toog ba si kanam, mu fëgg dënnam, Ne mulkihi akbaru min mulkillah, sama nguur gi moo gën a màgg nguur ak Yàlla gi. Boo ko waxee jaayil yi nag dañuy nekk di dof dal ne kii weddi na Yàlla, jëmu joo def toog fa fëgg dënnam. Man Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, sama nguur gi moo gën a màgg nguur ak Yàlla gi. Ah nag boo ko waxee ku xamul dara dana jaaxle lu tax mu wax loolu ak fan la ko teg. Yàlla nun tollee ak màgg gi toll buur bu toll Yàlla, nga ne sama nguur gi moo gën a màgg nguuram gi, mu ne déedéet, Yàlla amul boppam te man am naa Yàlla te Yàlla moo ëpp lépp. Te it gis nga moo tax wëlli yu dana la wax wax joo xamante ni boo dem attention rek da nga tab lap sa biir kàddoom gi. Gis nga wax jooju bu la ko firiwutoon da ngay daanu, fekk mooy dëgg. Ndax Yàlla ku xas am Yàlla am nga lépp te Yàlla moo ëpp lépp. Te comme Yàlla nag Yàlla amul boppam. Te jaam bu góorgóorlu ba am Yàlla, am nga lépp nguur ak Yàlla gi, moo am nga jëmm ju tedd jooju.
Dëgg la.
Kon na nit ñi uti xam-xam pour Yàlla teg leen si siraatal mustaqim, ñu xam fu ñu jëm. Yi nga sooy bu doomu aadama bu xëy Yàlla may la wér, nga wàcc sa kaw lal wax alhamdulilahi rabbil alamin, mottali ko ñaan ak sarax.
Alhamdulilah.
Te it bu la Yàlla dimbalee mënoo xam sa sarax, seetal ko joti mu jotali la. Góor Yàlla bi dafa ànd ak ay njabootam di dem si géej gi. Ne leen buñ bëggee mucc daal, diw sàngam taalib bu sa si man na may tudd, kii du tudd tiw, may tudd Yàlla. Ñu dem di géej gi ba si kanam, góor Yàlla gi naan yaa Allah, taalibe bi naan yaa diw, beneen taalibe bi du tudd morom gi. Ñu dem ba si kanam daal taalibe ne ah diw sàngam dafa muus, moom mi ngi tudd Yàlla bu màgg mi, ñun du ñu tuddloo turam, nañ ko fi bàyyi tudd turu Yàlla bi. Ñu commencé tudd turu Yàlla bi rek, gaal gi du suux. Góor gi nee na lu xew, am na lu xew. Mu ne ko fu ma nga tegoon sama tànk dama ko wàcc, ndax léegi tuddutuma Yàlla sa tur, dama tuddutuma sa tur, tur Yàlla wi laay tudd. Mu ne ko yow jotiwoo, man maa jote. Ku jotul na da ngay jàpp si ko jote mu jotali la. Moo tax ba fa waaje tudd tur góor gi, góor gi jàllale la.
Wallaay wallaay.
Ba mu delluwaatee tudd turu góor gi rek, incha allah gaal gi tellu fa mu nekkoon, ñu teer si jàmm. Moo tax nit lu mu xam na xam na xam na ko, lu mu xamul mu ne mu maandu si.
Alhamdulilah.
Moo tax son bu listixaar bitim réew bu c'est deux personnes, sa tur, sa tur yaay, année bi nga juddu, lu ñu Yàlla wan si yow dañ la ko wax.
Ah.
Bu dee Sénégal nga nekk, incha allah ooma, bu dee am nañ temps danaa la wax fii nangami minute nga ooma, moo wax la lu ñu Yàlla xamal si yow.
D'accord.
Waaye di oo nit ki wax ko say problème lépp mu door laa seetal, naxante dugg nga seen diggante avant ngeen di commencé jëflante.
D'accord.
Te it naxante bu commencé si avant jëflante bi rek ay warante am si.
Waaw dëgg.
Moo tax lépp ba bépp ànd boo xam ne Yàlla moo ko lay daama watasal, ànd boobu day continuer te day dëggu.
Macha allah.
Waaye bu dee ànd boo xam ne seytaane ak naxante moo ko lar, lu mu jig rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, saagante ndey ak wante ginnaaw. Moo tax dara jëru ko.
Macha allah.
Moo tax nit bu fexee ba dëggu si digganteem ak boromam rek dana dëggu si digganteem jaam yi.
Macha allah. D'accord.
Waaye nit ku dëgguut sa diggante ak sa borom mënoo dëgg sa diggante ak jaam Yàlla yi. Moo tax foo gis naxante rek xamal ne kooku digganteem ak borom dëgguut.
Ayca.
Ndax fu ku dëggu sa dëgg ak Yàlla gi, Yàlla dëggal la sa diggante ak jaam yi, nga am dëgg incha allah.
D'accord. Macha allah. Aywa. Mi ngi noonu Assane, tey nag bëggoon nañu waxtaan li nga xam ne mooy faj aajo bu gaaw ak li nga xam ne mooy te ticc. Gannaaw gaa dinañ jël benn ci niñ ko daan jëlee ci mbiru rab wala mala, muy li nga xam ne mooy ganaar moom la ñuy jël tey.
Jërëjëf.
Waaye nag xam naa diggante te ticc bi ak faj aajo bu gaaw bëggoon naa ci rocc benn tey indi sunguf bi, ndax xam nga turbine bii di Walfadjri tey jotaguñu woon ci xorom si, damaa bëgg damaa jëm xorom si.
Jërëjëf.
Waaw, xorom si xam naa bëggoon naa ñu jëlaat yi nga xam ne dafa areeroon te gaa yi jotuñ ci woon. Ñu njëkkee faj aajo bi wala te ticc bi, ay xool boo ci jël après bi ci des ñu remplacer ko xorom si.
Jërëjëf sëñ Abdou. Tëj tëj ticc boobu yi la ñuy jël.
Waaw. Waaw.
Lan mooy tëj ticc?
Xam nga sooy bu Sénégal nit ñi dañoo war a am ñaan
Waaw.
ndax ñu mucc. Dañoo war a toogee seen yaram bi ndax ñu të. Mag ñi dañoo am jat boo xam ne dañ naan la bis boo ko defee rek ku la tëkku nga tëkku,
Ku la tëkku?
Nga tëkku.
nga tëkku.
Dëgg la.
Moo tax gàllaaj la boo xam ne moo tax bis émission yi di ñëw sax dama bëgg sax ñu waxtaan ci affaire jat.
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 Ok.
Gis nga am na yoo xamante ni boo koy wax nit day toog delee reetaan, fekk kaaraange gu mel noonu Yàlla bind ko. Mag ñi dañ daan def bu ñu jullee gee ba pare bala ñoo tëdd seen kaw lal danañ jàng ñaan googu Yàlla may leen ñu të. Bismillaahi tëkkuta, rahmaani tëkkuta, rahimi tëkkuta. Yéen ngeen di ma tëkku, Yàlla di leen tëkku.
Waaw.
Tëkku Yàlla tëkku sa tëkkuta. Gis nga gàddu yi doy waar yu te maarifatu billaahi la.
Est-ce que
Képp ku koy liggéey ku la tëkku Yàlla tëkku ko. Te ku Yàlla tëkku nag doo fi nekkati bay tëkku nit.
Wallaay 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 wallaay.
dëgg la.
Moo tax ku Yàlla tëkku sa tëkku ta. Moo tax nit ñi mag ñi dañ daan jat jat googu mu nekk lu reetaanlu, fekk xaqiiqa la, baatin bu doy waar la.
Ok.
Dafa am secret bu si mag ñi liggéey, ñu ngi koy liggéey si juróom-ñaari xay yoo xamante ne seen ker yi dañuy laalante. Boo koy uti nag da ngay uti xalu safara nga yóbbaale ko bu àggee sotti ko si taatu xay gi.
Loolu yomb na.
Waaw, am na kees gi bëri na fi lool. Xam nga man son bu émission bi wax rus naa fee wax lu amut wala lu nit mënta teg bët. Moo tax lu ma fa tudd rek teg naa ko bët, Wala dañ gis ku ko teg bët.
Alhamdulilah.
Moo tax lépp luñ fi tudd rek xamal ne loolu lu nekk la te lu nit mën a jëfandikoo la. Boo demee fi kees gi da nga ko gis. Mooy juróom-ñaari xay yoo xam ne waxuma la seen taar yi dañ laalante, seen ker yi.
Ker yi, waaw.
Heure bu ker yi jotee, ker bi day laal bi, ker bi laal ba mat juróom-ñaari xay. Léegi booy dem da nga yóbbaale xalu safara, moom ngay jëndee xas mi. Boo ko jëndee, penk bi ngay njëkk a xas, boo ba xasee ba pare ba jot si xas mi, da ngay ut puso nga daaj ko fa. Dem si soow bi nga daaj xas ba jot xas mi, nga daaj fa puso. Ndeyjoor noonu, càmmooñ noonu, ba juróom-ñaari xas yi pare. Nga oole ko sunguf, xas yooyu yëpp ngay boole dëbb ko ba mu nekk sunguf, nga bind jat bi ma lay wax ak juróom-ñaari saar yi muy ànd ak si alquran. Saar yi du ma ko tudd fii. Nga def ko saafara, wal sunguf si ba mu wow, nga weer ko ak saafara ba mu wow. Sooy bu lii ku la tëkku duut Yàlla lay bëre, boppam lay bëreeg wala yow lay bëreeg, Yàlla lay bëreeg. Ndax Yàlla wax na si hadis ne man haadani waliyan faqad azantu bil harbi.
Dëgg la.
Képp ku noonoo sama wali yu, man Yàlla déclaré naa la guerre. Te ko Yàlla déclaré guerre, doo mucc.
Dëgg la.
Gis nga xam-xam bi, képp koo tibbal sunguf si, bu la joxoon 1 million war na laa dolli. Amul werante. Lépp luy jàngoro boo xamante ne doomu aadama moo ko jëmale si yow, wala rab wala pexe wala jinne, Yàlla dindi ko. Te it ku la tëkku dootu fa nekk ba lay tëkku. Amul benn werante. Moo tax mag ñi dañoo fonkoon jat gi di ko jàng: bisimilahi tëkkuta, rahmaani tëkkuta, rahimi tëkkuta, ngeen di ma tëkku, Yàlla di leen tëkku. Ku Yàlla tëkku sa tëkkuta. Xam-xam bi boo ko amee, boole ko juróom-ñaari xasa xay yi ak juróom-ñaari saar yi muy ànd ak si alquran, nga di ko jëfandikoo, bu la neexee tëdd nelaw. Bu la neexee tëdd nelaw. Ndax yéeféer yi bañ nekkee Màkk di pexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yonent bi fekkeewu ko. Yàlla wax na lépp luñ nas rek Yàlla weer ko. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yaxrujuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirina. Incha allah bis bu la Yàlla dimale nga am sa nga am nga am lii, moo xam kuy pas guddi lay pas wala digg bëccëg wala dafay sëf wala dafay jat, lu mu mën a def jëmale ko si yow rek, xayu Yàlla këpp ko si ko am. Day mel ni miir bi nga jàkkaarloo mu jël tam si dóor ko, boo ko dóoree day delluwaat sa kaw. Nu dóor bi gën a xiiree rek, bu gën a bu dellu sa kaw noonu lay gën a méttee si yow. Moo tax xam-xam noo gën a liggéeyee xam-xam bu bon jëmale ko si nit rek, musiba boobu noonu lay gën a delloo sa kaw. Moo tax xam-xam bi moo tukku tëkkuta.
D'accord.
Incha allah képp ku ko am, yaa ngi nekk si kaaraange yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu Yàlla bind da nga si mucc incha allah.
Kon mi ngi noonu Assane, loolu lañ doon waxtaane kon ci wàllu tëcc. Muy daal kon xam-xam bu doy waar la. Gaa yi ko soxla mën nañ jaar ci numéro yooyu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Bàyyi bala ñoo dem ci ganaar gi, xorom si nga xam ni man daal dama ko dégg, damaa naroon dem jënd xorom, dem di dëbb, ndeke xorom si xorom si. Waaw, lan mooy xorom si?
Xorom si day, sëñ Abdou, moom lañ bëggoon a xam lan mooy xorom si. Boo ko yoree da ngay xoromu wala lan mooy xorom si?
Lu am si lu am lu doy waar la, lu baax la, moo gën a ñàkk solo si cin, waaye cin li mu amul kenn du ko lekk. Mooy xorom. Moo tax wala bu mat bi Cheikh Ibrahim di daan wax ne nit buy ñaan bu mu fàtte dara, hatta xorom bu muy xoromee ciram sax ne ko ñaanaale, ndax Yàlla am na lu dul jeex te doo yow ko dara. Ndax lu mu ñàkk-ñàkk solo, boo ko defu sa cin mu lewet lew goo xam ne nit ñi duñ ko mën a lekk. Mu am secret bu siy mag ñi liggéey nag si alquran. Ndax duut xorom soo xam ne da nga koy xooj si saafara wala xorom yi ko nuru. Boo bëggee sa njaboot bennoo, wala nga bennoo ko sa soxna, wala famille bi nekk duñ yóbbante police, wala famille bi boo nekk duñ leen àtte, wala mag ak rakk yoo xam ne da nga bëgg ñu déggoo, wala soxna yoo xam ne da nga bëgg ñu ànd nekk benn, secret bi mag ñi dañ ko daan liggéey, nga di ko xoromee sa cin. Alquran nee na wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an. Boo boolee aay boobu ak li muy ànd ak nga liggéey ko si turu si xorom si, xorom su mokk rëpp nag lay doon, pas xorom su am donj yi. Xorom su mel ni suukar lay doon. Boo liggéeyee affaire bi da nga koy liggéey si perkaal bu weex tàll, ngay bindee baat yi ak li muy ànd ak. Turu koo bindee bu lekkee si xorom si du noonu ak morom ki. Waaye bu nga nekk famille boo xamante ne yéen a bokk kër gu ngeen lekkee, nga dugal si turu diw, dugal si turu diw, dugal si turu diw, dugaloo si turu diw, ñi nga dugal seen tur yi dañuy bennoo. Waaye ki nga dugalu turam na bu lekkee si xorom yoonam nekku si. Moo tax secret bu doy waar Tey day nekk si biir, dafa doy waar.
daa war a ne ci biir.
Moo tax koo dugal turam ak turu ka nga sa dugal, ñooñu duñ mën a noonoo, duñ xuloo, duñ leen xàtte, duñ yóbbante si yoon. Waaye buñ bokkee benn boobu bool bu ñuy lekkee te dugaloo si turu diw sàngam, xam-xam bi dana jàpp ñee, waaye yow muñ si dugaloo sa yoon nekku si. Lekk lekk rek la, duut xorom soo xam ne da nga koy lekk muy nekk luy métti sa biir bi, wala mu nekk saafara boo xam déedéet amul loolu. Day raxas nit te day indi noonool. Alquran nee na wana zax naa. Xam nga alquran aljana sooy bu lu tax nit bañoon nit si àdduna, Bu dajee ak moom aljana da koy bëgg bu du am sago si moom. Loolu Yàlla moo koy def. Alquran ne wa nazaxnaa maa fi sudurihim min xillin. Maanaam mbañeel gu tax ngay bañ Assane Mesere, boo duggee aljana loolu la Yàlla rocc, remplacé ko mbëggeel.
Waaw.
Moo tax léegoo léeg ñu ne diw sàngam, dama diw sàngam démb noonu diw la woon, tey mu nekk soppeem. Ñaan dafay def loolu. Moo tax alquran ne wa nazaxnaa maa fi sudurihim min xillin, aljana bañante mënu fa am, bëggante rek fa am. Képp ko noonu woon tey ak nit si àdduna, bis benc boo demee wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, noonu gu amoon seen diggante Yàlla da koy def wëlbatiku mu nekk cofeel ak yërmande, ngeen di bëggante. Moo tax aljana noonu amu fa. Comme que aljana noonu amuta nag, fii lañ fexee war a dindee noonante bu war a xam suñ diggante. Moo tax lépp loo xam ne doomu aadama def na ko si digganteem ak njaboot na pour ñu nekk benn, jaamu Yàlla nga si am.
Dëgg la.
Moo xam def nga ko sa diggante sa soxna ngeen nekk benn, jaamu Yàlla la. Moo xam ne def nga ko nekk sa diggante ak say rakk ngeen ngir ngeen nekk benn, loolu jaamu Yàlla la. Moo tax sañ bi sooy bu képp ku bañ ñu àtte sa njaboot, dawal uti xorom si.
Dëgg la. D'accord.
Képp ku bañ a réeroo say soxna, demal uti sa soxna xorom si. Képp ku bañ sa famille réeroo, demal uti xorom si. Billaahi wallaahi, def ko si kër, jaamu rek, jaamu rek.
D'accord.
Incha allah dana nekk luy wetti la cin mooy xorom.
Macha allah.
Incha allah jaamu rek ngay am si kër gi, incha allah.
Mi ngi noonu kon dinañ ci ñëwaat Assane ci geneen kii sax muy wàllum daal fay coow ak yeneen yu ni mel. Ça n'a rien à voir ak li nga xam ne sax moom la wax nii. Ndax lii xorom la soo xam ne bu ñu ko defee ci kër gi day fekk nag ñu bind ci turu ki ñu bëgg mu bokk ci jubóo bi.
Waaw, jërëjëf.
Voilà. Dinañ ci ñëwaat kon Assane ñu dem kon tey ci li ñu bëgg a waxtaanee Alaaji Moodu mi ñu wan ñu ko muy ganaar. Man nag ganaar li ma ci xamoo mooy soqi, saaf, seeñu.
Wallaay.
Man nag lii dong laa ci xam. Te man fu ma ko fekk loolu dong laa ci xam. Ndax ganaar Baye Assane moom ngay laaj sëñ Abdou dafa am ay mbir.
Ndax dafa amee mbir, ndax ginaar yi mu du génneegul ginaar original rek laa ci gis. Yii moom ginaar original la moom. Sëriñ bi, ginaar yi lan mooy njëriñam?
Première bi lii tax ñu naan ginaar.
Waaw.
Bu ma déggee ginaar nag, ginaar yii moo tax may wax, pas ginaar olivaas yi nga xamante ni wala ginaar pompe yi nga xamante ni dañu koy jël seeni piqûre def ko si 35 fan nga mën koo lekk, taxu moo jóg. Kii mag ñi dañ ko daan def seen kër pour mu leen xamal seen heure yu fajar.
Waaw waaw.
Gis nga ginaar yi bu njëkk mag ñi si lañ daan xam heure, pas ñu am montoor.
Waaw.
Boo déggee ginaar ga sab rek ñu ne la ah, nodd gu njëkk jot na, xaruk fajar.
Waaw.
Ginaar yi 4 heures du matin fu mu jotee rek da nga dégg kokori kook. Nga fa ne dañuy wax kokori, fekk dañ naan waskuru laa, tudd leen Yàlla, tudd leen Yàlla.
Waaw, dañuy sab, waaw.
Est-ce que la
Moo tax mag ñi bu ñu déggee ginaar gi sab rek dañ na bëreet dem waajali. Am mën nañu am une heure de temps ginaar ga sabaat, salaatu dooru jot.
est-ce que
Moo tax am na ñoo xamante ni weeru koor sax si ginaar lañ daan sukkandiku. Bu ginaar gi noddee sabee deuxième sabam dañ na xam ne salaatu jot na, dootuñ fa lekkati, fekk heure noddu jot na. Moo tax ginaar lu doy waar a ngi nii.
Heure yëpp lay sob kay.
Waaw, boo heure yi ñoom xaru fajar gi, heure fajar bu jotee rek dootuñ mën a nelawati. Buñ suuxoo rek mag ñi dañuy yeewu xam ne fajar jug dugg si na, ñu jug yeeslu pour def la ñu war a def. Mu nekk lu doy waar, lépp ginaar njëriñ la. Boo bëggee am jubóog sa borom mooy lijaaba, del sax di lekk ginaar ordinaire.
Ijaaba. Man kay déggoon naa loolu.
Noos ba pare am ay jaar.
Amul benn werante, loo ñaan Yàlla da koy nangu.
Ah waaye.
Di nga Asan, foo gis ginaar gee dawal jëli mbagg ma nga profité laaf yi.
Mbagg mi mooy laaf.
Yàlla day yëkkati say mbir. Doo naaw nag, waxuma la boo ko lekkee da ngay naaw, waaye da ngay am yëkkatiku, da ngay kawe say moor feek yaa ngi lekk laafu mbagg.
Est-ce que
Boo tax boo ko gis kaw ndab la demal njëkk laan ci mbagg ba nga dem jëli ko,
bari na ñu ko bëgg lool.
Cuqati ko yëkkati ko.
Yàlla day yëkkati say mbir. Dafa am benn affaire boo xam ne mi ngi nekk fii tudd joq ginaar su suufu dënn bi. Lekk gi mi lekk yëpp fa la koy dajale.
Roq bi waaw.
Joq joq la tudd.
Roq bi waaw.
Boo si amee juróom-ñaari ginaar nga rey ko, juróom-ñaari joq yi da nga fa fekk pepp, da nga fa fekk dugub, da nga fa fekk jaalaane, da nga fa fekk lépp, da nga fa fekk gunóor nga,
Waaw, lépp lépp.
Soccet.
waaw, lépp nga fay fekk. Moo tax dund bu riis la am. Moo tax buy xëy uti xamul fu muy utee ji, balaa ngoon Yàlla jox ko teraanga mu fees dell ba fanaanoo lu muy fanaanoo si biir joxam bi.
Day fees dell kay.
Moo tax boo bëggee Yàlla may la teraanga ju gaaw, dama wuti juróom-ñaari ginaar nga rey ko, ut jox yi, dugub jooju nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko def ko sunguf. Am na ay alquran yoo koy toog boolanteeg di su sunguf, di sëpp si sunguf si di ko sangoo. Sooy bu am force, am force la tudd.
Am force.
Kenn mënu laa tere am teraanga. Amul ku Yàlla bind ku la mën a téye. Yàlla muy wërsëg day réservé.
Ah kon ginaar day réservé kon daa am lu muy denc ci dënn bi.
Réservé.
Waaw, moo tax day lekk ba suur buy xëy. Xam nga nit ku ñuul dafa am ñoo xamante ne Yàlla da leen a bind ñuy dund denc dépasse. Ginaar bokku si. Moom bu xëyee day uti rek, force Yàlla la yaakaar, te bu amee day lekk ba suur indaale.
Denc.
Nit ñi nag moom ñoo am juróomi dërëm di ko denc si compte bancaire, am téeméer di ko denc, ginaar xamul loolu. Loo ko jox rek tey mu lekk ko, bu subaa mu seeti mu xaar Yàlla, Yàlla indil ko lii. Boo utee juróom-ñaari jox ko ginaar yi, weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu nekk sunguf, nga boole ko ay alquran yi mu ànd nga di ko sangoo. Yàlla xam na ne ak yonent Yàlla Muhammad bu la amee am jafe laal ko, Yàlla may la teraanga. Amul mbindeef mu Yàlla bind mu mën a téye sa wërsëg ba doo am teraanga. Incha allah mu benn yoon. Am na si yoon boo xamante ne yoonu kuu yu mag la tudd.
Am na noo koy liggéeyee. Loolu nag du nekk ginaar yu mel nii, ginaar yu weex tàll lay ut sa juróom-ñaar, ut joq yi, loolu koo yu mag ngay am. Maanaam ku la daan weexal 100 000 dana la weexal 500 000 ba 1 million. Loolu moo tudd yoonu koo yu mag. Dafa am ñoo xam ne sëy nañ, nee na mënuñoo am doom. Xamoo na góor gi moo am problème, xamoo jigéen gi moo am problème, bul gëstu ko am problème. Dama uti ginaar gu mag gu weex, séq ginaar, ñu rey ko. Boo ko reyee ba mu pare, nga def ko saafara. Boo ko defee saafara, togg ko ba mu ñor, jëkkër ji ak jabar ji ñoo koy bokk lekk. Bu ñu ko bokkee lekk nañu rapport si guddi gi. Bu ñuy sëy Yàlla jox la ñu ëmb. Waaye nag na fekk xamoo kan moo si am problème. Xam nga léegoo léegi problème am, ñu ne diw góor gi moo am problème, wala léegoo léegi ñoo jigéen ak si am problème. Yow daal ñu ngi sëy ñoom ñaar amuñ doom. Bul gëstu ko si am problème. Toggal leen ginaar gi rek, ñeene si Yàlla li nga bëgg, ñu lekk ko, def rapport si guddi gi, Yàlla defal leen ëmb. Bu dee jigéen gi nag moo am problème, ginaar gi, ginaar gu jigéen lay rey, moom kenn koy lekk.
Ginaaru?
Ginaar gu jigéen.
Waaw.
Moom lay rey, boole ko saafara bi.
Ah, gii mooy gu jigéen gi.
Waaw, bii mooy bu jigéen bi.
Waaw.
Toggee ko saafara bi, moom kenn koy lekk, ànd ak borom këram, Yàlla may ko ëmb. Gis nga ginaar yi dañoo bëgg bu ñuy boof. Bu ñu xasee ba nekk seen boofukaay, duñ jógee fu ñuy boof.
Waaw.
Mën nañoo toog in fanab lëmb, buñ génnee dañuy cabinet.
Waaw.
Foraat lekk tuuti rek, wàññeeku waa dugg seen kii bi.
Waaw,
gis nga boo bëggee topp jigéen mu të, nga fexe ginaar guy boof, suuf si muy boof nga tibb ko. Am na secret boo xam ne jigéen boo ko def, billaahi da nga ko tëddee. Amul koo koy def mu rëcc.
Est-ce que
Amul benn werante. Gis nga boo ko defee sa soxna, du am si yow sago. Waxtu wu ne comme ginaar nu muy bëggee boofukaayam, bu nangu faa sori, noonu la lay wëree. Boo la gisul day am problème. Moo tax secret yi dafa am yu doy waar yoo xamante ne ñu ngi nekk si biir ginaar. Boo bëggee nag boole jëkkër ak jabar, wala nga bëgg boole ay famille ñu nekk benn, boo reyee ginaar da ngay ut gag, am na gag, gagu ginaar si biir bi lay nekk. Boo xottee ba mu baax, nga xotti gag bi, jël téere bi dugal ko si, ñawaat ko, suul ko si tefesu géej. Jàmmoo ngay gis seen diggante. Lu ñu réeré woon si àdduna, Yàlla defal leen ko ñu nekk benn. Sama sëriñ Mouhamed Lamine Jëm, benn secret mi ngi ko si daan joxe si ginaar. Boo amee liggéey bu nekk si yow, wala yaram buy diis, wala ay sëf-sëf, nga bind ñetti faatiha. Bu góor, bu jigéen, bu ngóonu ngaana, rey ginaar gi. Bu la neexee nga lekk ginaar gi, bu la neexee saraxe ko. Boole tànk yi ak lox ak laaf yi, nga takk ko ba mu dëgër, nga xooj ko si saafara bi. Sangoo ko ñetti yoon si bis bi. Lu mu fekk si yow Yàlla dindi ko. Boo xëyee sangoo ko, bu bëccee nga sangoo, bu ngoonee nga sangoo ko, mu jeex. Lu mu fekk si yow tey dem. Moo tax sooy bu jaam yi mbindeef Yàlla boole ñu. Moo tax doomu aadama Yàlla teral na ko. Ku si am gan bëgg a noos, doomu jaambur ngay noosee.
Dëgg la.
Te it boo ko noosee, tiyaaba nga si am.
Dëgg la.
Waaye doo si am bàkkaar. Foo gis, mës a gis mala bu am problème, reeree nit. Boo amee problème, yaa ngi rey xar, yaa ngi rey ginaar, yaa ngi rey pët, te rey googu nga koy rey, yiw la la si Yàlla defal. Moo tax Alquran nee na: "Wa laqad karamnaa banii aadama", lu mu wax mooy dëgg. Lépp lu Yàlla bind muy dox si kaw suuf rek, Yàlla tere leen ne ko doomu aadama. Moo tax ginaar gi bu ñu xamee secret dootul ñàkkati. Gis nga wëllu Yàlla yi sax danañ xam dunq ginaar, ginaar bu matee ñaata dunq la war a am. Wëllu Yàlla yi dañ koy xam. Bu ginaar
Waaye yow ginaar gi ngay wax daal mooy du ginaaru.
Waaw.
Kii ginaaru yar ngay wax.
Waaw, ba ginaaru élevage yi. Gis nga sooy bu Dama mas a dem benn réew.
Ginaaru élevage. Waaw.
Waa gerte ñoom lépp ginaar yi rek lañ leen jox nga di ko lekk te doo gis dënn ba, doo gis suux ya. Muy lu doy waar.
Lu rëy lay doon.
Amul benn lupp ponk lu poids lupp la ñuy doon. Gis nga loolu kuy sax di ko lekk, da ngay am problème nokki. Da ngay teel a am fatt. Ñaareelu feebar bi ngay am mooy da ngay am problème mu tànk. Da ngay teel a màgget. Waaye ginaar yi mooy ginaar original. Mag ñi bu njëkk bu ñu daan am ngoro dëgg, ginaar yi la ñuy yóbbu pour Yàlla naatal diggante bi, insha Allahu taala.
Macha Allah.
Lu doy waar loo xamante ne képp ku bëgg tiraanga, Yàlla def na ko si biir ginaar gi.
Macha Allah.
Képp ku bëgg a jubale famille, Yàlla def na ko si biir ginaar gi. Képp koo bëgg nag Yàlla di yëkkati say mbir ngay jëm sa kaw, dee lekk mbagg ginaar, insha Allahu taala. Boo bëggee ginaar yi nag, gu góor gi dana nen.
Day nen.
Waaye balaa nen dana di fekk ba nekk ba mag.
Ah, ginaar gu góor day nen.
Waaw, dana dem ba nekk mag, ba magal. Xam nga góor day toll foo xamante ne, jigéen day toll foo xam ne bu fa tollee day ménopause. Ginaar yi tamit bu ñu tollee seen diggu mat, mag, xam ne jëm nañ mag. Mag diggal na leen, dañuy nen. Nenu ginaar bu góor nag, sëy bu am na benn secret boo si mag ñi def, nga boole ko sungufu or. Wallahi da ngay am alal.
Est-ce que
Nenu ginaar bu góor dafa jafe nag. Mooy ginaar bu góor bu magee rek mën naa nen benn yoon wala mu nen ñaari yoon, waaye du ko paase.
Waaye dañ koy am moom.
Waaw, day am. Incha Allah am na secret bu si mag ñi liggéey. Waxuma la nenu ginaar bu jigéen, waaye nenu ginaar bu góor am da lay yomb. Gis nga boo gisee xale buy sawlal, ginaar guy bóof.
Waaw.
Xam nga bu boofee du da ko dafa servicé. Fu muy boofee du fa dem cabinet. Dana bàyyi ba sa ëllëg sa mu génn wëq, mooy mu génn cabinet. Cabinet boobu boo ko tibbee rek, nga xooj ko si ndox, jox ko xale buy sawlal. Du xam lal nag, bu ko naanee ba saw.
Bàyyi ko.
Amul werante. Waaye bu xamee ne cabinet ginaar du ko naan.
Lii da xam-xam la.
Amul werante, bu ko naanee ba saw. Moo tax sëñ bi dafa am mbindeef yu ñu Yàlla boole, bu ñu gëstoo seen mbir yi, Yàlla danañu defal xam-xam bu soobee Yàlla.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu Baye Assane, defe naa ni suñ digganteeg 30 minutes yi li ci des moom mooy 6 minutes. Laa bëggoon nag ñu dem ci li nga xam ne mooy politique bi. Mais balaa loolu, Serigne Abdoul Aziz Dia ma nga ca Thiès. Ma nga fay liggéey waxtu wu jot, defe naa ajjuma rek la dul liggéey.
Incha Allah.
Mais bu dul loolu, incha Allah dana ubbi ban heure nga ni 8 heures?
10 heures la ñuy ubbi.
10 heures Ba 18 heures.
ba 18 heures. Ku bëgg ñu recevoir la. Heure boobu la ñuy recevoir.
Waaw.
Waaye à part de 18 heures ñu ngi suñu biir njaboot, du ñu recevoir kenn.
Alhamdulilah.
Waaye nag téléphone yi moom dana continuer.
Alhamdulilah.
Waaye heure recevoir bi chaque jour la ba mu des vendredi.
Alhamdulilah.
10 heures suba ba 18 heures.
Mi ngi noonu, numéro yi 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Bàyyi nag tey actualité bi, xam naa gars yi dinañ ñëw, waa lu tax gars yi chaque jour Ousmane Sonko la ñu indi, mais dafay tombeek saa yu ñëwee day tombeek actualité Ousmane Sonko.
Bu dul loolu sax kay.
Réew mi moom da nga fee mënta wax te tuddoo Ousmane Sonko. Xanaa kay bis bu ñu ko noppee tudd mooy Ousmane Sonko bu demee ca palais ba, te su boobaa du koy mënees koo ñàkk tudd. Dinañ ah déet, waxuma la critiquer.
Man laa man.
Yow yaa koy critiquer. Da ngay bàyyi ba mu dem.
Waaw.
Ca palais ba.
Waaw.
D'accord. Ñaareelu actualité bi da nga koy boole sa mbaxtal ko mooy diggante Ahmed Aïdara ak Siré ak Moustapha Dramé, seen coow leeg kërëb kërëb jëg yépp ñoom mul sëñ bi am na ci ay xalaat. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu sëñ bi, comme ni mu ko waxee rek, di mujje mooy coow yooyu nga xamante ni am na, mooy yor dossier jàmbur naan diw dossier mi ngi nii sama loxo, dinaa leen si wax tey, ëllëgee ma waxaat leen si, di waxaat si ak diw na tontu, bu tontoo rek ma génne bagage yi, maam yor dossier jàmbur daal di ko teg si penc mi ak it yooyu daal lañ bëgg a waxtaan, lañ la bëgg a laaj. Xam naa ne suivre nga affaire yi. Ak it Ousmane Sonko, noo gisee tolluwaayam, ndax ñu ngi ni daal fi mu nekk nii Ma nga daale coma.
Ma nga dans le coma.
Loolu ñu naan du diggante dund ak dee rek si gàttal, ndax ñun ñoom ñu koy wax waxi tubaab. Ki nga xamante ni moo ko yore, nee nañ bind na leetar ay kilifaam ni leen kii kat wér-gu-yaram mu ngi ëppi loxo ba affaire ba fooyee te ñëpp jot nañ si xam ne ni Ousmane Sonko léegi wér-gu-yaram moom ëpp na ay loxo. Gouvernement bi ñu ngi saytu ba xam kan moo war a wax Sénégalais yi loolu, ndax waruñu ko woon a yëg.
Xam nga suñ sooy bu nit ñi nañ sant Yàlla te delluwaat démb. Gis nga li xew lii yëpp xewoon na démb, maanaam film bu xew dawoon la, lancement bi la ñuy continuer di ko tegaat nii. Gis nga dafa am ba Yàlla bindee aadama ba kuy mujj a dee si xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man liiraguma ku Yàlla wax ne dama ko rus. Mas naa gis ko xam ne xaritu Yàlla la, gis nañ soppe bi Yàlla, gis nañ siddiqu ku dëggu, gis nañ nangam ak nangam, waaye ku yoo xamante ne si yonent sallallahu alayhi wa sallam moo génneel boppam si làmmiñam ne diw sàngam Yàlla du ko rus, te bu ko Yàlla rusee man yonent bi danaa ko rus, bu ko yonent bi rusee malaaka yi danañ ko rus. Sidina Usmaan la. Te it olof danaan turandoo nit dana jël si turandoom juróom-ñaari jikko.
Jikko, waaw.
Gis nga démb ba lislaam amee problème, ministre des finances Sidina Ousmane la woon. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee naa la ñeenti doomi jigéen rek la ko Yàlla cërale. Jël na kenn di Umu Kalsum, Roqeetu, jox ko Sidina Ousmane, mu génne àdduna. Mu jëlaat Umu Kalsum jox ko, mu génne àdduna, mu nekk ñaari leer yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mu gàddu leen. Comme que nag démb moo financé woon ak lislaam, te tey ñëw na di jàmbat ñàkk. Maanaam du xaar tey di financé nit ñi, ñoo koy financé. Ousmane Sonko kere barki dem fi la toog ne ku ko bëgg ne ko jàppale si tournée bi. Matut une semaine nit ñi dajalee ko 300 millions wala lu teg wala 100 millions lu teg. Amul benn politicien boo xam ne mas ngaa taxaw di laaj nit ñi teraanga ñu la koy jox ngir mahaba, ngir mbëggeel. Yàlla Ousmane Sonko la ko mas a defal. Moo tax démb noonu mi dañ koo jàppoon Seydina Ousmane biir weeru koor si nga xamante ne dañuy mbubboo ay jullit lañ, ñoo ko fekk fa muy jàngee alquran, ñu jàpp ko rendi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne bis bu ñu koy rey dañ koy fekk muy jàng alquran, te ba dara ji dina toq si aaya bi fa sa yakfikahumullahu huwa samiun alim. Kaamil boobu ba tey boo demee Madinatul Munawwar danañ la ko wan. Deretu Sidina Ousmane. Ba mu ñëwaat tey feeñaan na tudd Sidina Ousmane, ñu bëgg koo rendi si politique. Yàlla du nangu. Moo tax Ousmane Sonko amul mbindeef mu Yàlla bind Sénégal ku ëpp Ousmane Sonko nattu. Waaye nag ëpp kenn ëpp ko cër. Moo tax sëñ bi buntu buñ ko fattal, billaahi Yàlla ubbi buntu. Gis nga feebar naag métti naag yooyu yëpp jëru tiit. Nañ ñaan Yàlla. Gis nga buñ ko génnee si ligse yi, Sénégalais yi dugal ko si xol yi, wallaay mënu see génn. Nañ si rafetal rek. Gis nga dafa am cër boo xamante ni Yàlla da koo cëralee Sidina Ousmane Sonko mi, te kenn mënu si dara. Du Macky Sall si man dara, du gouverneur moo si man, du si amul ministre de l'Intérieur bu si man dara. Loolu falak Yàlla la. Te Yàlla comme ngemb, billaahi sa ngemb mën naa loy loncax lañ koy wax. Waaye dëgg-dëgg borom tas dana xaw a jafe. Te amul benn problème boo xamante ne man gis naa ko ba tiit ko si Ousmane Sonko. Gis naa ne naan feebar naag mi ngi daa man tiituma loolu. Damaa xam ne lii yëpp Yàlla mooy jàngale, am lu muy jàngale. Nañ rafetal te ñaan Yàlla.
Alhamdulilah.
Billaahi te buñ découragé.
Am na solo. Bu desee, bu fekkee des na rek si.
Waaw, Mu dugg ci coowal Ahmed Aïdara kii rek man ni te nga dugg ci Ahmed Aïdara nga ne foo jaar sànni xeer ay ja noo gisee li ñu tuumaal Ahmed Aïdara bàyyil jàmbur
Kii mu doon ñaan Dramé mi nga xam am ñaankat la woon comme yow, waaye léegi daal mooy toppi kaa. Moustapha Dramé Moustapha Dramé daan ñaan Yàlla, léegi daal day toppi kaa.
Waaw, xam nga dama ne maa kaana lillaahi daama watasal wa maa kaana li xayrillaahi in qataan fasal.
Ahmed vraiment. Waaw.
Bépp ànd boo xam ne Yàllaa ko lal, billaahi lu muy mujj mooy sant Yàlla, alhamdulilah, santante, gërëmante. Waaye ànd boo xam ne ay naxante ko lal, ay tappalante, lu muy mujj rek mooy mujj fii weerente, wuññente ay mbóoj, xawente sutura. Moo tax nit booy ànd ak koo mën a ànd ak si àdduna, na ngeen ànd dëgg, ànd si ngor. Gis nga booy ànd ak Soy bu Jóob, jàpp Soy bu Jóob ngir dëgg ak pay Yàlla bi nga téyee ko kenn moom mu jël décision pour wor la. Ëllëg lu mën a xew, Yàlla dana jël dëggam ki ne ko becc si taabal ji min def jàlla jàppalante ak moom. Moom nag li mu doon nëbb si yow pour kañaan, pour bëgg ko xawee sutura, Yàlla dana ko mujj feeñal ci. Moo ngeen si naa Ousmane dossier bi Soy bu, xam nga Yàlla ko garaaw la. Xam nga l'islam dafa amoon problème mu financement.
Waaw.
Te dossier Ousmane Sonko bi am na ñoo xam ne am nañ ci financement boo xam ne du jeexati.
Waaw, am nañu ci riis daal.
Am nañu si riis na ngir rek, ngir démb, ngir tiraanga gi Sidna Yàlla joxoon Sidna Ousmane mu koy financé si l'islam te Yàlla tax.
Waaw. Waaw. D'accord.
Te it bu ñëwee fii nag nekk si ay situation comme que daanay financé wu si l'islam, foog am ñu financé wu si moom. Moo tax képp ku jàpp si dossier bi pour yëfi caaxaan ak tappale, billaay si sutura dana xawee ko. Mbir da nga weeru ni ba ni jantu bëccëg ba nit ñëpp mujj xawee si sutura.
Alhamdulilah.
Boo doon sëriñ la, sa lamp day fay. Bu doon politicien la, danañ la dara sa sutura dana xawee ko. Boo doon ko am valeur wala nga ko am daraja, billaay dana xawee ko. Te it ku si gën a am sens mooy ku si feebar, si ko doon dugg si dossier Ousmane Sonko.
Alhamdulilah. D'accord. D'accord.
Waaye ku si néew bopp rek da nga fi jógee. Moo tax Ousmane Sonko génn nañ ko si léegi si lu ñu wax, am na ñu ne sax du fekkee 2024, waaye bépp noonam bu koy gàllankoor balaa 2024, xool xubil sa bët nga xool, ndax lii du mbiru àdduna, mbiru Yàlla la.
Macha allah. D'accord.
Ousmane Sonko bu doon àdduna Sénégal la peut-être mu dem tëdd nelaw, ndax lii àdduna jëru ko, Sénégal jëru ko, nguur jëru ko.
Macha allah. Wallaay wallaay. Ay.
Waaye comme que li muy oote dëggu la si moom, billaay na muñ te dem si kanam. Amul benn gàllankoor boo xam ne gis naa ko si dundam lu dul ñuy ñaanal ko Yàlla dugal ko pale.
Macha allah. Ayca. Alhamdulilah. Jërëjëf. Kon mi ngi noonu 30 minutes sax teg na benn minute Assane Mesere kon ñu tàggoo rek ginnaaw ba itamit dama ko bëggoon jeexalee ñu masawu ko ci weekend bi ñu génn, maanaam daal ñàkkoon doomam moom mu nekk ku dëgërul itamit ñu koy masawu di masawu soxnaam sa ni ci kër ga. Mu ki nga xam ne mu kooku la ko Yàlla dénkoon muy ñaareelam bi amoon gone mu génn àddina. Dem nañ fa vraiment ñuy masawu soxna sa di la masawu di la ñaanal Yàlla bu leneen ñëwee Yàlla may soxna sa mu toog.
Waaw, xam nga ànd lii rek lay jariñ. Musiba bu jëyee daalu si kaw nit, boo gisee say nit ñu jàppale le musiba bi rek, bu métti woon sax day mujj nekk bànneex. Moo tax ñu ngi gërëm bu baax Solution TV si sa taxawaay ak Assane Alaaji Sanjoogu Mbekk, Assane Mesere, délégation bi ngeen fi def ak taxawaay bi ngeen fa def gis nañ ko.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Man damay dem ba sa kanam damay mujj am kersa, ndax ku ne lay oo téléphone si àdduna nan la sëñ Abdou ñu ngi lay masaw liñ bokk.
Wallaay wallaay. Ndeysaan.
Te it ala per bu ko Yàlla dogalee rek si jëmm ji la ko jaarale, kon danañ la sant si noonu.
Ndeysaan. Alhamdulilah.
Kon ñu ngi am mbégte bu baax, ndax xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Wal xayaata ahsana amala.
Keroog damaa toog ak yaay waaye yaay xale bi ñuy waxtaan, ma ne ko Yàlla li mu def moo gën. Bu ko neexoon mu rey baay, bàyyi doom ak ndey.
Waaw.
Bu ko neexoon mu rey ndey, bàyyi doom ak baay.
Tegal sa téléphone bi.
Bu reyee doom nag bàyyi ndey ak baay, am na lu muy jàngale incha allahu taala. Nañ ko muñ muñ bu rafet te sant si Yàlla, amul dara luñ si ñu metti. Di leen gërëm, di leen ñaanal Sénégal jëm kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Assane del teg sa téléphone bi bàyyi li saa Njóogu di def. Waaw, del concentré wu te teg téléphone yi. Modou des Modou Diouf day bañ loolu.
Da nga wax muy nelaw.
Waaw dëgg la, émission bi yëpp da koy nelaw. Waaw du nelaw de sëñ WhatsApp Assane ba 4 heures du matin boo ko yónnoon message mu tontu la.
Day ko wax muy nelaw. Waaw, ba 4 heures du matin dama def may jaaxal, da du nelaw bëccëg, heure bu muy nelaw daal loolu xaw na ma jaaxal lool.
Ba du kurus de WhatsApp naan kurus ay ca looy tàggoo.
Xanaa sant ñëpp, gërëm leen rek.
Alaaji Modou jërëjëf. Ablaye Diallo ak Abdou Tob ak Serigne Fallou Gumba la lii la ñu indi woon jox leen ab dikk ba ëllëg ci waxtu wi beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.